Tiitange dikkal waa Dakar Dem Dikk, bànqaas bi di Union des travailleurs de Dakar Dem Dikk ragal ngir seeni ëllëg. Ñu ni 10 bis yoo jël 7 yi dañoo pan. Ci jamono boobu direction bi mu ngi amal recrutement politique bu jéggi dayoo. Di ngeen di dégg seeni kàddu ci biir xibaar yi. Ci Tambacounda, lu ëpp 600 ay ndongo yu amagul 12 at jot nañu leen formé jaarale ko ci ay classe passerelle. Loolu ginnaaw lëkkaloo bu am diggante inspection d'académie bu Tambacounda, UNICEF, direction de l'alphabétisation et des langues nationales. Dañ doon amal ab ndaje ngir xayma lëkkaloo boobu. Nettali gi ak Mamadou Samoura. Ci wàllum politique, Parti socialiste boo moytul de dina tabbi ci ay jafe-jafe yu métti laata élection présidentielle bii di ñëw ci atum 2024. Bànqaas bii di Initiative de réflexion et d'action socialiste ñu ni ñoom de candidat la ñu bëgg, candidat boo xam ne socialiste lay doon. Ndaje lañu doon amal foofu ci Thiès. Pierre Claver Pouy moo ñu koy nettali. Lii moo gën a fës ci bopp xibaar yi, yaatal bi léegi léegi. Mbokk yi, dal leen ak jàmm. Ci kàddu gi Younoussa Baldé, ci machine bi Chérif El Bekay Diallo. Wax naa leen ko léegi léegi, ci Dakar Dem Dikk liggéeykat yi ñu ngi ci njàkkare bu jéggi dayoo. Syndicat bi di Union des travailleurs de Dakar Dem Dikk nee nañu nag seeni ëllëg dara leeru ci. Ci 100 bis yoo jël 70 yi dañoo pan. Ci jamono boobu direction bi mu ngi amal ab recrutement politique bu jéggi dayoo. Looloo tax ñu amal ndaje ak taskatu xibaar yi di ci interpeller président de la République Macky Sall. Ñu teewlu ci Samba Sall, mooy secrétaire général adjoint Union démocratique des travailleurs yu nekk ci Dakar Dem Dikk, ci waxukaay Alassane Balde.
Ñun liggéeykatu Dakar Dem Dikk dañoo mënatul a nangu fii ci Dakar Dem Dikk. Ñun travailleur ñuy muñ loolu, mais kër gu amul xaalis naka la mën a recruter ay nit? Loolu ñun mënuñu ko nangu. Nga ne amoo xaalis boo ñu fayee, dem di recruter ay nit à Kédougou. Ñu gis ne kër gi amul oto, mu jël ay oto yóbbu à Kédougou, ñuy daw foofu urbain ak interurbain. Ci moment boobu sénégalais yi ñu ne Dakar Dem Dikk amul oto. Tëgg du yoon, duñ ko nangu. Lu mu ko jaral nag dinañu ko jaral. Ko jaral dinañu ko jaral. Ñoom nag ñoo woote ci réew mi jàmm. Ñun ñëpp jàmm lañ bëgg, parce que dañ yor suñuy njaboot, war a sàmm suñuy njaboot, war a sàmm jàmm réew mi. Mais moom ci boppam na sàmm jàmm waa Dakar Dem Dikk, ñu sàmmal ko jàmmam.
Ñeneen ñu am ay jafe-jafe fale ci Fatick, ñu di yeewoo ci Sagne Folo nekk ci commune bu Niakhar, ñoom tamit jot nañu manifester ni ki dëmb. Li ñuy sàkku ci kilifa yi moo di ne ñu indi leen courant ci seeni diwaanu boobule. Ñu ni année indépendance yi ba léegi ba tey jii nii ñu ngi sàkku ñu indi leen électrification, waaye boobu ba léegi mënuñu ko gis. Seeni porte parole bi di ñu xamal ni sax autorité communale yu Niakhar, rawatina maire bi, jëloon na engagement ni dina fexe ba électrifier Sagne Folo. Ñu teewlu ci Mané Ngom ci waxukaayu Alioune Badara Sonko.
Gis nga machine baa ngi nii taxaw, 3 at a ngi nii takkul. Xam nga jigéen mënul manuel. Courant la ñu bëgg. Bu ñu amee courant, xale bu ndaw boo ko ci dugalee mu bës bouton bi taal wolal ñu. Waaye xale yeey xëy war a jàng, ñu jël jox leen jël ñu wali ñu laxaar, ñii wali ñaaxar. Xam nga loolu métti na ci élève. Bu ko defee ñii suñu ginnaaw ñëpp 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 ci machine bi lañ doon de. Léegi bu fekkee ne courant am na, ay liggéeykat ñoo fi ne. Léegi boo amee sa frigo, kale am frigoom, kii di defar glace, kii di defar ndox, kii di defar crème, du ñu am xaalis. Waaye loolu yëpp mënuñu ko ndax amuñu courant. Nañu dimbale ñu am courant. Waaye dañu xaar élection ñëw, ñu ñëw taxaw dig ñu di ñu woon ay message su courant baa ngi nii, courant baa ngi, te courant bi ñu passé rek dootuñu gisati kenn, dootoo gisati kenn. Élection daal la ñu am ak ñun, élection passé jeex na. Léegi nag ñu état bi nañu dimbale ñu am courant, jigéen ñu mën a liggéey, machine bi mën a wol. Jële naa fi malade di ko yóbbu Ñaaxar, dem ba ci àll bi mu wasi nag man ci sare bi. Nii laa def ci yoruñu yër, maa ko om ci sama mbubb yóbbu ko hôpital. Xam nga loolu métti na.
Zik FM.
9h dem na ba tegal 4 simili ci Zik FM. Yéen a ngi teewlu xibaar yi. Ñeneen ñuy ñaxtu moo di ñu bootu ci Association des Français fii ci Sénégal. Li ñuy ñaawlu moo di ne traitement bu ñu leen di réserver, ñoom sax ñu ngi indexé kii di consul général bu France nekk fii ci Sénégal. Njiitu association bi di ñu xamal ni rek mënuñu fexe ba régulariser seeni papier yi ci ambassade bu France. Mu nekk ay jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Siabou Camara mooy Association ñeel les Français du Sénégal. Ñu teewlu ko ak Alassane Balde.
Nee nañu léegi amatut da ngay am doom nga ñëw foofu parce que français nga, waaye da ngay jël rendez-vous ci seen site internet, rendez-vous boo xam ni doo ko mës a am parce que seen site bi doxut, muy loo xam ni dañ ko def à dessein, maanaam tayeef la. Ñu gis itam ni am na ñu bëri ñoo xam ni seen i kayit mu ngi foofu, que ce soit seen acte de naissance bu Nantes wala seen certificat de nationalité française wala ku bëgg def transcription acte de mariage ak yi ni mel, mais mënta ne dafa mel ni consulat France def ñu beddi, génnee ñu ci boppam ne ñu yéen bokku leen ci ñun, du ngeen ay doomi France. Loolu naqari ñu ba ci kanamu Yàlla ba nga xam ne fi mu toll nii ñun dañuy niru ak ay apatride. Apatride mooy ku amul nationalité. Moom mi nga xam ne mooy dalal ay way daw làqu yu jógee Ukraine, yu jógee Russie, yu jógee Afghanistan, yu jógee Pakistan ak feneen ak feneen ci àddina bi, mu am ay doomam yoo xam ni dañu am droit bu gën a élémentaire ci àddina bi, mooy acte d'état civil, mu bañ lànk ne du ñu jox suñuy këyit. Loolu di nuru ak naafeq boo xam ni kenn sañu koo wax nag.
Ñeneen ñuy ñaxtu, ñu waxaat ci tabb bu ñu tabb directeur régionaux ñeel santé. Syndicat démocratique des travailleurs soxol la santé ak action sociale di ñaawlu doxalin bi. Ñu ni profil directeur régionaux yooyu faw ñu xoolaat ko. Cheikh Seck, secrétaire général bi, nee na moom sax dakkul attaqué décision ki ni mel ci kanam Cour suprême ngir ñu xoolaat ko. Ndaje lañu doon amal foofu ci Thiès. Cheikh Seck, ñu teewlu ko ak Pierre Claver Pouy.
Mais bi ma xoolee, gis naa ni le même jour ils ont mis un projet de décret, c'est-à-dire ci communiqué bi ne adopté en conseil des ministres. Je me suis dit, man, pour la première fois ma gis ñu def benn projet de décret en conseil des ministres. Te projet de décret boo ko defee, il faut que nga utal ko ay références, enregistré ko ba pare daat koy publier au journal officiel. Mais man yëguma fenn foo xam ni publier nañ ko au journal officiel, gisuma tam fenn fu ñu ko enregistré. Donc ça veut dire que ce décret là, su fekkee ni noonu lañ ko bindee te changé wuñ ko, boo ko attaqué à la chambre administrative de la Cour suprême, ñoom dañuy daanu. Donc leneen li gën a grave moo di dañ tey foofu fu ñu koy fal na nekk fonctionnaire hiérarchie A. Waxuñu ne benn corps rek lañ fa war a fal, te gis ngeen 14 yu ñu fal yëpp ñoo bokk benn corps. Or dans le secteur de la santé, il y a plusieurs corps et dans la hiérarchie A, il y a plusieurs corps yu fa nekk. Man dañuy surprendre que moom mu nekk syndicaliste. Bon, ñu ñoo daan toog di ànd di xeex. Tey jii bu fa nekkee, am na loo xam ni warul toog ñu koy xaar ñu koy wax. Yow loolu nga doon dund du la wàññi dara. Je pense que ni muy doxale vraiment ñun rafetlu wuñ quoi.
Cheikh Seck, secrétaire général syndicat démocratique des travailleurs de la santé ak action sociale, ci waxukaay Pierre Claver Pouy. Ñu wax ba léegi ci wàllum wérgu yaram ak cosaan ak aada. Professeur Souleymane Mboup di ab légende, ab patrimoine, nekk passionné de science ak humanité, mooy titre téere boo xam ne dañ ko bind jégleel ko Souleymane, professeur Souleymane Mboup. Téere boobu mu ngi ñëwaat bu baax a baax ci jaar-jaar professeur Souleymane Mboup. Ñaari nit ñak ñoo ko bind, moom professeur Souleymane Mboup ak écrivaine française bi di Evelyne Chevalier, ci diiru daanaka 2 at. Nde livre bi bind nañ ko ci 23 weer. Ñu corrigé ko tamit ci diiru 7 weer, maanaam 7 mois. Lancement livre bi amal nañu ko ci siège bu IRESSEF foofu ci Diamniadio, ci teewaayu mbokk yi, xarit yi ak collègue yu professeur Souleymane Mboup. Ñun nag Cheikh Ahmed Tidiane Seck moo ñu fa teewaloon.
Téere bi di àddu ci jaar-jaaruk dundinu professeur Souleymane Mboup, mu ànd ci nag ci mbind mi ak ki nga xam ne moo di Evelyne Chevalier, jàngalekat bi nekkit kuy gëstu, biologiste, di ñu xamle ak livre am.
Waaw, dafay livre boo xam ni dafay raconter fi ma jaar ci àddina depuis bi ma nekkee xale ak lépp lu ma def. Loolu lañ bëgg a wone, ndax fi ñu jaar ci ni ñu yare, loolu lépp dañ ko bëggoon aussi non seulement wax bind ko, mais wone ko.
Weesoo ndono la nga xam ne moom la bàyyil ak génération yi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg, comme bi nga xam ne moom moo tukkee ci njaayam livre bi nag dana daal di servir ngir fondation IRESSEF, waaye it ñu jublu ci traduction ci version anglaise bu livre bi.
IRESSEF day fondation d'utilité publique à but non lucratif. Cela veut dire que lépp lu ñuy def loo xam ne mën na indi ay fonds, bénéfice boobu dañ koy dugalaat ci biir IRESSEF. Mais livre bi li suñ ko jaayee, dañu bëgg xaalis boobu ñu ci am ñu def ko ci anglais. Après des na dañ koy dugalaat ci biir fondation.
Njabootam, ay xaritam, ñamu doon jàngandool ak ñamu àndal ci liggéey bi, ñoom ñëpp teewoon ca ba ñu jëmmal cérémonie lancement bu boobu léegi livre.
9h dem na ba passé 10 minute diggante Diamniadio ak Mbour, daanaka soriwul dara. Ñu dem ci département bu Mbour, rawatina ci Ngeexox. Mouvement gox yu bees tàmbali na, lancé na ab campagne duppee ko waajal nawet. Ñu ni ci seeni diwaanu boobule, bu inondation yi bu nawet jotee di quartier yu bëri dañuy inondé. Looloo tax ñu lancé campagne boobule duppee ko waajal nawet. Nettali gi ak kii di Alioune Badara Sonko.
Askanu Diamaguène 3 fii ci diwaanu Ngeexoox, bu nawet bi jibsee, jafe-jafey tar la ñuy jànkoonteel.
Nawet bi bu jotee, dootuñu pour nga dugg ci biir quartier bi mooy problème, ndax taataa ndox yi, loolu mooy suñu problème.
Ba tax na njiital gox yu bees di Ahmed Diallo keneen renfort ak programme bi nga xamante ne moom la lancé, duppee ko waajal nawet.
Nawet su jotee, dugg ci quartier bi day jafe, ba cas d'urgence su amee, nit ñi war a yóbbu seen doom yi ci poste de santé duñ ko mën. Donc moo tax tey ñu ñëwoon indi fi tracteur ak camion gravat pour dégager artère principale bi, ba xam ne nawet su jotee nit yi nañ mën a dugg ak génn ci quartier bi. Donc loolu aussi am na yeneen quartier ci Ngexoox yoo xamante ne amoon nañ besoin boobu.
Comme yéen?
Marché central, lu ci mel ni quartier Harlem ak yeneen quartier. Donc aujourd'hui soo ba léegi camion yi ak liggéeykat yi waa gox yu bees Anta ñu ngi ci dëkk bi di indi seen participation ci loolu.
En tout cas, ginnaaw Diamaguène 3, njiital gox yu bees fas yéene amal yeneen action ci nawet bi nga xamante ne moom lañ nekk ngir soulager population yi. Alioune Badara Sonko moo doon jokkoo ak yéen depuis Mbour pour la rajo Zik FM.
Alioune Badara Sonko. Ñu jóge Mbour ñëwaat fii ci Dakar, wax leneen lu soxal xibaar yi. Nguuru Sénégal am objectif jëlee financement soxal petite et moyenne entreprise yi, maanaam entreprise yu ndaw yi ak yu yem yi, jëlee ko 500 milliards de francs CFA, 500 milliards de francs CFA, yóbbu ko 3000 ci francs CFA. Agence de développement ak encadrement soxal petite ak moyenne entreprise amal na démb ndaje ngir waxtaan ci wàllu financement boobule. Objectif bi moo di ne càmbar jafe-jafe yi laata ñu ci indi ay solution. Ñu teewlu Seydina Aboubacar Sadikh Ndiaye, moom mooy directeur ñeel PME fale ci ministère du Commerce, de la Consommation et des Petites et moyennes entreprises. Awa Traoré, stagiaire fii ci Zik FM, moo taataan kàdduwam.
Programme de financement bi ñu jagleel PME yi, wane nañu jafe-jafe yi PME yi am pour accéder au financement. Jafe-jafe bi gën a am solo, naam bëri na, mooy dossier yi ñuy déposé ci banque bi, parce que bu fekkee da nga nekk une entreprise ba pare amoo benn information financière crédible, fiable boo jox banque bi, xam nga banque bi day am jafe-jafe pour mën a lebal xaalis, parce que nee naa sànq ne xaalis bi banque bi jël di leen lebal, xaalis boobu da koy collecté ci ñu mel ne yow, ñu mel ne ñeneen. Xaalis boobu lay jël di leen ko lebal. Xaalis boobu nag dañ koy teg ci ay loxo yu wóor. Bi programme bi nga xam ne aussi gouvernement bi tënk na ko pour jàppale ndaw yi, jàppale jigéen yi ñu accéder au financement, je pense que c'est un programme d'envergure de financement pour les PME, mu toll ci 3000 milliards en 2028.
Wax naa leen ko ci bopp xibaar yi, ñu dem fale ci Tambacounda, waxu éducation soxal année académique 2022 jàpp 2023. Ñu gis ni rek lu ëpp 600 ay xale yu am diggante fu 9 at ak 12 at jot nañ leen formé jaarale ko ci classe passerelle yi. Loolu ginnaaw lëkkaloo bu am diggante inspection d'académie bu Tambacounda, UNICEF ak direction de l'alphabétisation ak it des langues nationales foofu ci ministère de l'Éducation nationale. Xale yooyu nag nee nañu pare nañu ngir dem ci éducation formelle bi. Ndaje lañu doon amal ngir def xayma lëkkaloo boobu lee Tambacounda, ñu fekk fa suñu correspondant Mamadou Samoura.
Ni ñu ko doon defee at bu jot, inspection d'académie bu Tambacounda, UNICEF ak DALN booloo nañu def bilan classe passerelle yu ñu doon tëral atum 2022 2023.
Ne xale yoo xam ne dañu nekkoon nekkatuñu woon ci école bi, ñu wax ne ay vraiment des déchets scolaires, wala ñoo xam ne sax musuñu dem école, wala ñu am dem dañ bàyyi dem, nañu bàyyi très tôt, ñu la ñuy récupérer, ñu jël leen former leen. Ren nag Yàlla dafa def ci ñooñu am nañ ci 603, muy 603 yoo xam ne pare nañ fi ñu toll nii pour ñu delluwaat leen ci école bi. Ñi nga xam ne ñu ngi foon, ñu delluwaat leen, ñi nga xam ne nekkuñ foon, ñu dugal leen ci école bi. Am na aussi 8 yoo xam ne dañ leen war a yóbbu ci formation professionnelle. Li ko waral mooy xëy na seen at moo leen dul may ñu toogaat encore ci école formelle bi di continuer.
Partenaires yi nag mbégte lañu am ci li Résultat.
Waaw, am nañ satisfaction bu baax parce que 7 at a ngi nii ñuy accompagner initiative bi, donc lu ñuy rafetlu la bu baax.
Liñ fi gis ci ay discussion, liñ fi gis ci li ñu présenté le programme, mbégte la, ndax la ñu doon xaar ci académie Tambacounda, lañ doon xaar ci partenaire bi, lépp am nañ ko.
Lu am ba des mooy ñu xalaat ci ay dispositifs yu ñu war a tëral ndax initiative bi mën na wéy même bu partenaire bi nekkatu fi.
Mamadou Samoura, ñu dégg ñu jóge Tambacounda ñëw fii ci Ndakaaru, waaye jaar Thiès, wax waxu politique. Wax naa leen ko ci bopp xibaar yi: Parti socialiste boo moytul de fii ba élection présidentielle bu atum 2024 dina tabb ci ay jafe-jafe yu métti. Initiative de réflexion soxol action socialiste di ab bànqaas bu nekk ci PS, ñoom de nee nañu seeni mbëbët moo di ne Parti socialiste am ab candidat soxol présidentielle bu année prochaine. Loolu la ñuy xamle ni ki démb ci ndaje bu ñu doon amal foofu ci Thiès, ñu fekk fa Pierre Claver Pouy.
Kuréel gii di Initiative de réflexion et d'action socialiste di IRAS mu ngi ñaawlu doxalinu secrétariat exécutif bu Parti socialiste.
Parti socialiste ca na muy doxee, secrétariat exécutif national amul sañ-sañu jël décision bu doy noonu te bureau politique nekk fi. Ñaari jumtukaay, ñaari instance yi xam ne ñoom kese ñoo am sañ-sañ décider ci waxtaan, ci diisoo, ne Parti socialiste politique bii lay mëne ñaax askan bi ne leen ànduñu ci ba mu leer.
Benn dogal bu jëm ci candidature Benno Bokk Yaakaar bi nga xamante ne Parti socialiste joxe na ko.
Ci texte suñuy parti buñ ci tënkoo, nu mu munti demee, secrétariat exécutif national mënul jël ay décision unilatérale dem moom kese pour tënk dara. Lépp lu mu munti tënk baa mu jël ci suufu directrice bureau politique ak comité central la war a jaar.
Dogal gi jëm ci ànd ak Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle 2024 yi, daanaka suñu moytuwul moo nar a tas Parti socialiste. Pierre Claver Pouy, Thiès, Zik FM.
Ak 6 xibaar yi buur na fii ci Zik FM. Laata ñuy tàggatoo, ñu fàttali leen la gën a fës ci bopp xibaar yi. Waa Dakar Dem Dikk nekk ci ay jafe-jafe. Union des travailleurs soxol Dakar Dem Dikk di tiite ngir seeni ëllëg. Ñu ne ci bus yi nag, 10 bus yoo jël 7 yi dañoo paan. Ci jamono boobu direction bi mu ngi def recrutement politique bu jéggi dayoo. Dégg ngeen secrétaire général adjoint Union démocratique des travailleurs de Dakar Dem Dikk di Samba Sall ci biir xibaar yi. Ci Tambacounda, lu ëpp 600 ay xale yu amagul 12 at jot nañu leen formé jaarale ko ci classe passerelle yi. Loolu ginnaaw lëkkaloo bu am diggante inspection d'académie bu Tambacounda, UNICEF ak direction de l'alphabétisation et des langues nationales foofu ci ministère de l'Éducation nationale. Ndaje lañu doon amal ngir xayma lëkkaloo boobu lee. Nettali bi dégg ngeen ko ak suñu correspondant foofu di Mamadou Samoura. Ci wàllum politique, boo moytul fii bi élection présidentielle bu atum 2024, Parti socialiste dina tabb ci ay jafe-jafe. Bànqaas bi di Initiative de réflexion et d'action socialiste, ñu ni ñoom de candidat lañu soxla, candidat boo xam ne ab socialiste lay doon. Ndaje lañu doon amal ñoom tamit ci Thiès ngir donc ndaje lañu doon amal foofu ci Thiès. Nettali gi léegi léegi dégg ngeen ko ak suñu correspondant foofu di Pierre Claver Pouy. Mooy buural xibaar yi sax. Merci, ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ngeen di déglu Zik FM, di jaajëfal également kii di Chérif Bekay Diallo mu nekkoon ci machine yi. Midi ak 13h, borom midi ak 13h dimanche dina ñëwaat léegi, dina ñëw léegi léegi di Ndeye Khady Diouf. Maa ngi leen di jaajëfal ci déglu bi Zik FM, programme yi di wéy léegi léegi.